Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Babacar Gaye baywul lenn luy xew-xew ci réew mi ci Rewmi FM. Yéen kay bi ne porte-parole bu Parti démocratique sénégalais ak ci lu jëm ci kàdduy Frank Timis, mbirum Petrotim. Moom Babacar Gaye ci ni kay bi ne dëgg-dëgg nag Frank Timis dafa yab askanu sunu gaal, ndax bu ñu demee ba ñu may ko muy xoqatal ak naan day plainte ñeneen ci askanu sunu gaal, dañ ko ko may. Te li ni mel, man Babacar Gaye jàpp naa ne gënul benn yoon ci suñu société, suñuy waxambaane, ñun ñuy yëngatu ci wàllu politique, homme d'affaires yu réewum Sénégal, ñoom ñi nga xam ni li Frank Timis di liggéey mënoon nañoo liggéey lu ko raw ci réewu Sénégal. Tey jël nag muy wax lu ko neex, waaye moo xam ak plainte ma ñu ngi koy xaar. Ñi doon xaar moom Babacar Gaye mu addu ci lu jëm ci liñ ciy joxoon baramu tuuma Karim Wade, porte-parole bu Parti démocratique sénégalais. Karim Wade musta signé benn yoon convention bi, te li taxoon bëggut a signé benn yoon convention boobu la mooy ne moom Karim Wade dafa lànk tëdd ndaar ne du nangu benn yoon état bu Sénégal ci boppam di ci am 10 % te mu mën a am lu ci ëpp. Waaye nag lu jëg njàkk ci boppam, ki gën a nekk njàkk mooy Jibril Kanouté, mooy njàkk Babacar Gaye ne ndax Jibril Kanouté moom la moo créé African Petroleum Limited niki 4 fan ci weeru janvier 2012. Makan ma nga ca immeuble 2K Plaza Cité 2B nekk ci yoonu Méridien Almadies. Yéen bi di la Tribune ne Frank Timis kay ci boppam plainte bi day wéy, ndax jël na bu yàgg avocat maître El Hadji Ousseynou Diouf. Maître El Hadji Ousseynou Diouf, Frank Timis ne mooy avocat bi gën a xarañ ci réew bu Sénégal. L'As Quotidien Frank Timis ci boppam kay tànn na maître El Hadji Diouf ngir mu toppal ko 21 ci ay kilifa yu nekk ci réew bu Sénégal. Moom Frank Timis, ñi mu jàpp ne ay témoin bokk na ci Abdoulaye Wade, Karim Meïssa Wade, Souleymane Ndéné Ndiaye, Pierre Goudiaby Atepa, Malick Gakou, njiital Grand Parti, nekk coordinateur bu Mankoo Wattu Senegaal. Ci ni cabinet Frank Timis xoxatal yi muy def sooy boo mu xam ne kàddoom ya ngelaw dong la, ndax bayiwun ko xel benn yoon. Frank Timis ba mu yaakaar ne Timis jot na ci moom, nga xam ne xel na mi ngi doon ak miiram, ndax mi ngi ci ak suba goo xam ne gi balaa ñoo dem ca cëppaandaw ga lépp dana leer. Yéen kay bi di Observateur ne Frank Timis ci boppam askan wi bëri ñu ngi koy ŋawte ŋawte, ndax moom doomu Roumanie boobule askan wi la ñuy sàkku ci moom mooy rek mu leeral dëgg-dëgg naka la def ba mbirum Petrotim mu ñëw ci réew bu Sénégal ak koppar yi nga xam ni nee nañu mi ngi ko teg loxoom. Babacar Gaye te de li ci gën a doy war dëgg-dëgg ci mbirum Frank Timis mooy ne moom ci boppam société yu bëri bëri créé na ko ci réew bu Sénégal, te bu wax jotee danaa ko wax. Ñu wax coowal pétrole bi ci réew bu Sénégal. Assane Samb ci réew mi quotidien, pétrole ak gaz nag réew yi mu am bëriwul, waaye réew mi mu am daanaka xiiro ak ñaayoo du fa jóg. Mu taxit observateur yu bëri bëri ni pétrole réew mi mu am réewum jàppante lay doon. Pétrole ak coom rawat na ci réew bu Sénégal fi ñu toll nii toq ak pétrole génnagul, waaye fi ñu toll nii coow laa na kur. Inspecteur impôt domaine bi di Ousmane Sonko ak ki fi nekkoon directrice bu OFNAC ñi ngi ruumandaat ne li tax ñu ñàkk seen poste dëgg-dëgg dañoo bëggoon a addu ci lu jëm ci mbirum pétrole ak gaz bi. Te sax li ni mel moo taxoon Mahammed Boun Abdallah Dionne génnoon di addu ci mbir moom lay ngir indi ay leeral ba noppi ka danka foo ko xoqatal lépp président Macky Sall, ndax président Macky Sall ci boppam moo war a génn ci tekkaral gi mu nekk. Souleymane Ndéné Ndiaye nekkoon fi premier ministre bu réew bu Sénégal moo ko xamle saa gin gi néew ci yéenekaay bi du Sud Quotidien lu jëm ci contrat ci wàllu pétrole ak gaz bi, président Macky Sall moo war a génn taxaw ci kanam askan wi leeral leen dëgg-dëgg li ci xew. Li xew ci Libération mooy lu jëm ci mbirum Panama Papers, île Vierge yi ñu rënk ci Luxembourg ak Brésil. Yéenekaay bi ne sorit min kay jafe-jafe dëgg la, ndax ay société offshore yoo xam ni ay paradis fiscaux dëgg-dëgg la, nga xam ne ay gisement yu am solo ci wàllu or ci réew bu Sénégal daanaka loo xóor gënu ko raw, ndax société offshore yooyu ñu ngi rënk alal joo xam ne ji daanaka dara leeru ci. Li leer mooy 14 fan ci weer octobre bii ñu seen opposition bu Sénégal ñi bootu ci Mankoo Wattu Senegaal danañu dox ci réew bu Sénégal ak biti réew ngir wattu lépp loo xam ne li moomeelu askan wi lañ. Yi ni kabile waa opposition bu Sénégal kay ci boppam dogu nañ ne lépp loo xam ne li jëm na ci alalu askan wi duñu nangu benn yoon ñu koy jalgati. Li lëndëm dëgg-dëgg mooy loi bi wax ci wàllu parité ci réew bu Sénégal. Momar Serigne Ndiaye, journaliste, wàllu parité bi kay ci boppam fi ñu toll nii daanaka dara leeru ci, te li koy gën a firndeel mooy 600 collectivité locale yi nekk ci réew bu Sénégal, 13 ci meeru jigéen dong ñoo ci nekk, li ci des lépp ay góor la. Mu taxit Fatou Sow Sarr, directrice laboratoire genre, ci ni cabinet loi ci parité bi kay ci réew bu Sénégal niñ koy doxalee fi ñu toll nii rëq-rëq yu bëree bëri ci fi ñu toll nii rëq-rëq yu bëri ci yoo xam ne war nañ ci indi ay joyante ngir indi ay joyante ak leeral ci li xewoon ca kaso bu Rebeuss 20 fan ci weeru septembre. Yéen bi di Walf Quotidien, l'enquête bi ci boppam waa dikk ña ngi koy wéele. Mu taxit ni ki tey ci altine ji waa dikk ci boppam danañu song hôpitaux yi nekk ci réew mi ngir xool dëgg-dëgg ndax dafa am ñoo xam ne caabi dana fare woon gannaaw ñu gaañu ba noppi ñu rënki leen foofa.
Yi ni cabinet li ni mel kay dina am solo, ndax bala xew xewee ca kaso bu Rëbës ba fi ñu toll nii, 13 ci ñu nekkoon ca kaso ba ba fi ñu toll nii kenn tegu leen ay gët. Ki ñu teg ay gët ñenn ci ñoom mooy Pape Seck. Moom Pape Seck bokkoon si ñu parax ndollu woon rëccoon ca kaso ba, tegee nañ ko loxo ni ki gaaw ca doon bu Touba. Touba googale ña ngay waajal xel xoom 2016. Serigne Cheikh Saliou wi di gën a dëggalaat kóolul teem gi mu am si jëwriñam ba noppi may ko oto. Daanale ak wàllu tàggat yaram yi ni cabinet gaynde Sénégal defati nañ jaloore seen diggante Cap-Vert ni ki gaaw bi ñu génne 2 bal ci dara. Yi ni cabinet moo tax gaynde Sénégal ci boppam kay teg nañ seeni gët ci Russie gi nga xam ne fa la ñu amalee Coupe du monde 2018.